Talla Malick ngi noonu.
Kenn du la wax. Kenn du la wax.
Buur Géwël numéro 2 ngi noonu, xale yi ñu ngi ci état de forme. Pala ñii war nañoo doon. Macha Allah, lii mënta ñàkk ci bésu Buur Géwël.
Ah grand, yéex ngaa ñëw waay. Na na ñëw fii. Léegi bàyyi mbëri.
Li ci nekk ci talent moo bari. Wax naa léegi rek ne Ajaratu Ndeye Ngoné Ngom seet naa ko, mu ànd ak Ajaratu Mbaye Ndiaye.
Ànd ak nag Ndiaga Star, xale bi nga xamante ni lamb am na ci moom yaakaar. Ndiaga Star, xale bi nga xamante ni lamb am na ci moom yaakaar, Alaaji Gora Ngom. Tey nag
Waaw, Modou Sarr moo ñëw.
Modou Sarr Li mu ñëw, Gora Ngom wala Papa Ngom nee dafa rafet, lu rafet nga ñëw, xam naa ni dañ ñëwal. Léegi li ma bëgg mooy foofu nga ñëwalal ma Gora Ngom tey, parce que waa ji moom lay rendre hommage, muy Alaaji Papa Ngom ak Gaston Mbengue, Jamil si mes. Waaye nag les semaines mi dañ leen bàyyi xel tey. Xam naa ne amuñu temps, dañoo dagg jox ma, dañoo dagg, dañoo war a dem Thiès, dem jouer ci Mbour, dañuy jouer Saly, dañuy jouer partout. Gora, Alaaji Paala, yaakaar naa ne bu ñëwee dina wax kan mooy sëñ Xaadim borom jinne yi. Ndiaga Star, merci beaucoup. Seen Gueye, kontaan naa trop tey ak sa xarit ak sa soxla ñëw toog. Waa kër Xuma ñu ngi fi. Ñoom ci ñoom yónnee nañ fi ceeb bu bari lañ fi yónnee ci turu baabu, dañoo baax. Ndey Astu Awa Kumba benn Faal mu ngi toog. Yéen mënu ma leen a fàtte, man ak yéen ñoo bokk lépp. Sama doom bàjjani ñoom Ndey Anta, madame Diop, bàyyiwuma kenn, man ak yéen la, yéen ñëpp la ñuy teral bu neexee Yàlla.
Après ci kanam tuuti dinaa la woo après.
Wax ci lu garaaw a garaaw a garaaw. Kon sëñ Xaadim, àdduna ñu ngi lay bàyyi xel, jamono ñu ngi lay bàyyi xel, te tamit am na looy wax ci làmb loo xam ni kenn du ko teggi. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Jaajëf, ñu ngi leen di kontaan ci yéen ñëpp. Waaw kay, xéewal.
Merci, jërëjëf soxna Nafi. Waaw, waaye nag yow yaag Alsane ki leen boole ngi nii. Waaw, Alsane Ndiaye la tudd, Alsane Sène, ñu naan ko buur.
Ma ngay takkay ndombaam te kay diwaan ku sopp Seexul Xadim defe nii ñu magal Sëriñ Tuuba. Bëru Sëriñ Tuuba kenn du ko daan, ma ngay takkay ndombaam ci pays diwaan ku sopp Xaadimal Mustafa. Sëriñ Bamba nee na huwa nabiyu wa rasul wal xalil wa huwa al habibu wal imam wa dalil. Huwa nabiyu wa rasul wal xalil, huwa al habibu wal imam wa dalil. Bara wa badiu min xayri jamal wa sanul xudus al xayri kamal. Kawnu nabiya muntaxa muhammadi xayra wara al muxtaar ibn samadi. Cheikh Mamadou Fadilu, Cheikh Mamadou Fadilo, ku sopp maam Cheikh Abdou Karim Fadilo, Cheikh Mamadou Fadilo kii mooy fal di folle. Tey jii de seet ko neex mu fal la ngay fale. Ki mooy saahibul kumala alal fadaay ma lam yayu Cheikh Fallu moo roona mbooleem di fi yaaram ci wàllu bu ne soo daanu bii daanu foore naari la ca la Sëriñ Fallu maamam sërif la sërifun bun sërifun sërifun tuuma la Alaaji Fallilu du xotti saati kii du tas yaakaar ndaw ko laaj ku laaj way nga jiital Sëriñ Fallu Mbakke xañu la ana Mamadu al Muxtaar maa la koy Seexuna Fadilu yaa moo yewee ci la lawla ka Seex Fadilu xeewali wal wali kon temps bi gàtt.
Balay sabure Sëriñ Mbàkke ma.
Waaw.
Balay sabure Sëriñ Mbàkke maalam.
Jërëjëf. Sëriñ Fallou moom góor.
Rakki Mamor Jaara, Sëriñu Cerno Ndaamal la ca Daaru Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim mi may way moo di rakki Mamor Jaara. Xaadimal Mustafa. Tey ma bakk la yow yaaram bi. Cheikh Bamba yàgg nga doon. Yaay magi Cerno Cheikh Massamba Wasili Gaawaan. Ku sopp Serigne Touba defal ni ñu màggal bàyyi Serigne Saliou Mbacké. Alaaji Fallu Mbacké jox réew ma. Càmmiñal Mareema ay Mareema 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 Kunta yaay mbeen. Serigne Fallu mii may way. Ku ne am nga Serigne waaye ku jàkk Serigne Fallu ngay woo. Ana soppay baayu mbeen. Ana soppay baayu mbeen. Alaaji Bekaay yaa bëgg Seydina Muhammad, bëgg Cheikh Ahmadou Bamba. Démb la nga wax Cheikh Modou Kara Mbacké. Noorey ni noorey ne noorey ni noorey ne noorey ni borom leeri. Alaaji Bekaay ku la fekk Njaasaan. Man de bëgg naa la, xam nga ni doo fi ñaaw. Xaw ma danga ko judduwaale am danga ko yare. Yaa rafet jikko. Alaaji Buur sunu xarit.
Waaw. Waaw.
Moo yow nit ku baax nga.
Jërëjëf seen.
Wallaay bis bi dama ko fàtte waaye bi ma toll fii rek lan déggante. Maa ngi siyaare baax goo parfum. Ñu ngi leen siyaare baax waay.
Kon ñu ma si déglu ki ñuy jox kaddu rek moo toll noonu te ñoom ñu ngi waaj ngir.
Bari na ci réew mi loo xamante ni yaa ko fiy def ci lu baax, di weññi nit ñi, di jaarale nit ñi fu baax, di ñaanal doomi aadama yi. Te bari na lu fi feeñ ci sa kàddu la jóge, bari na lu ñuy waxtaane yow la. Kon tey boo yëkkatee kàddu yi rafet ak sa mbub mu rafet bi, mu mel ni sang bële dégg naa Modou Sarr bi may ñëwee léegi tur wi laa xamul woon, bëggoon naa ko nuyu ndaxte boo demee ci milieu nga gis fa ku yiw, da nga koy respecté te moom nit ku yiw la. Dama gis ni yéen a bokk lu ngeen sol, ñu ngi am mbégte. Li ma ñaanal yëpp yàlla dal sa kaw. Yow 111 nga ma ñaanal, teg naa ci yeneen 10 muy 120 ans, yàlla ko dund ci barke.
Jërëjëf. Kon ñu jox ko mu def ay kàddoom. Kii nag mooy Go Parfum mu Cheikh Abdoul Karim Mbacké moom Serigne Fallou.
Jërëjëf, maa ngi nuyu mbooloo mi fi toog yëpp. Gannaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax. May sant sëñ Mountakha Bachir bu baax, di ko nuyu, di ko ziar, di nuyu waa kër Seydi Hadji Malick, waa kër Maam Baye Niass, waa kër Maam Limamou Laye, kilifa diine, kilifa aada yëpp. Waaye nag di nuyu sama sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou moom sëñ Fallu. Di am mbégte tey teew fii ci buur bisu buuru géwél bi nga xam ne tey moom la ñu tuddee drapeau. Makan Meng tuddee ko ko su lay sargal Tabaski Fam Mbodj def la mu daan defati. Di wóolare papaam tey bu jëlee buur boobu bu tuddee ko date boo xam ne date historique la, nga xam ne ku ne rêvé na ci bëri, ku ne rêvé na ci tey ñu sargal la baa ñu tuddee la ci drapeau, mu tuddee ko buur géwél, def naa tuddee na ko askan bi yëpp. Di ñuy waa Caaro yi, waaye nag damay jiital nuyoo bi El Hadj Bécaye Mbaye mi nga xam ne moom lañ fi fekk, di suñu doyen, di suñu papa, di suñu lépp, sama xaritu xarit, sama wóolare sëñ Xaadim bi toog, nga xam ne tey diaspora bi képp ku fa ne ñu di la ñaanal. Go Parfum bi ma teg ko ci loxo mu def ci ñaanu xaas boo xam ni wax dëgg Yàlla rëccu moo ko ndax yegg na fu ne. Kon sëñ Xaadim ñu ngi la ci nuyu, di la ziar, di fasante yow kóllëre ci barke sëñ Fallou. Ngay nit ku baax, nit ku yiw, nit ku am personnalité, vraiment nit ku ñu ràññee, nga mën a def lu baax lool. Di nuyu nag sunu yaay, muy yaay ci buur géwël, di ko wax ne daal wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci moom ndax buur géwël.
Buur Géwél a ngi noonu. Buur Géwél numéro 2. 6 combats, 6 victoires. Buur Géwél numéro 2, 6 combats, 6 victoires. Mooy bàkku noonu. Xam naa ne fan yii war naa doyal xam naa ne. Bés bi daal ala daw me na. Sëñ Xaadim yegg si na léegi. Di kenn ci Buur Géwél. Waaye sëñ Xaadim, dañoo bëgg a wax nga wax ku la ñëwal rek ñu dem toog ndax ki la ñëwal ñëw na. Da nga ngi noonu champion incontournable rek. Macha Allah, Yàlla bu ko faale ngi noonu moom it doomu bay yëri jaxate bay yëri moom ku ne xam na ko. Xale yu bari moo leen toll ci wàllu làmb. Jigéenu xumaa ngi noonu toog, moom it war naa mën a nekk ndax lii bu amee xuma am na ci wàll, ndax buur géwél lu mu def xuma ko def, lu mu nekk rek xuma ko def. Lii war naa mën a nekk mu bàyyi sa yitte yëpp ñëw jàppale ko ci bésam. Xuma macha Allah ànd na buur géwél ànd bu rafet, buur du ko fàtte benn yoon. Waaye fekk ngi noonu ay bàyyi lan la fekk ngi noonu maay ménagère am ci lamb, maay ménagère am ci leneen li aussi. Moom xam na, man xam naa. Yéen a moo leen morom waaye day jibeen da voyage li def marqué nañ ko mu doon mu nekk bare na ndam yu fee waaye bare na waaye lamb waaye cosaan la ci biir réew. Buur Géwél numéro 2 ngi noonu def na Fass rek macha Allah da ngay biir Fass kay bàkku bi maase na, bàkku bi maase na, wane na ne mbër waada la waaye Badou Fall numéro 2.
Ànd ak moom bu yàggul rek, ànd nañu def benn émission bu yaatu, ànd si ak Ndiaga Star ak ñu baree baree bari. Mais li buur wax si moom dëgg la, ñu bari dañ koy dégg waaye pour ñu gis ko problème la. Waaye keroog danañu maa ngi leen di rassurer ni bisu buur bi dinaa ñëw ànd ko yéen ba mu jeex tàkk. La ma waxoon def na ko. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel, di nuyu suñu jigéen bi toog, nga xam ne moom tamit lu bari moom moo koy dox suñu diggante ak buur, di Nafi, di ko Yàlla baaxal. Ku mel noonu nag su ñëwee toog fii si jataay bi tamit, dana ko ndokkeel bu baax a baax a baax. Di wax ni lu dul baax rek baax moo ko gën, ndax buur ay ñu ko mag rek lay àndal, ñu mel ni HBK Mbaye, ñu mel ni man mi bokk naa si ñu ëpp lu muy àndal. Wax na dëgg, du ñu toog weer dama moom amul fu ñu woo. Mu nekk koo xamante ni dafa am loyauté, gëm boppam, nekk ndaw, bëgg lu baax. Man nag dañuy ànd, ma ne ko lenn rek laa la fonke, mënuma ma ne ko ku fonk sa waajur damay sawar ci yow.
Mer sëñ Xaadim waroo di mer, sëñ Xaadim waroo di mer.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal way dawle, yal na leen Yàlla yërëm te xare leen aljana te oyofal suuf seen kawam. Di nekk ci hôpitaux yi tamit, yal na leen Yàlla fëgg seen bopp ñu jóg ak jàmm. Waa dañoo am kontante ak mbégte. Ñun waruñu woon wax ndax suñ kilifa gi warul wax ñu siy teg baat, ndax li mu def ci làmb lañ bëgg a wax. Ndax bari na ñoo xam ne tey seen yaay yi ñu ngi dugg ci ay immeuble di ko tabax, jëmm ji la. Ndax ku jël ay millions di ko def ci làmb, amaana dimbali askanu Sénégal moo ko tax a jóg, waaye xam ngeen utu ci dara, ndax millions ya muy fay mbër yi moo ëpp moom lu muy am ci làmb. Waaye loolu lépp Pour taxawu askanu Sénégal, pour taxawu jeunesse bi. Gars yi nañ ko jàppale bu baax. Kii champion la, ndaanaan la, garmi la, góor Yàlla dëgg ngi nii. Parce que lu tax ma wax ko, bés du tuut, borom lay tollool. Bour Gueweul tey ku gis bésam bii xam ne bés bu mag la. Bari na ñu ñuy tuddee ay drapeau, waaye bés bii du bés kenn. Bés bii mooy bés bi nga xam ni si lañ dugg ci année bu bees muy 2026, mu am bés bu mag nag. Te Olof Njaay dafay wax mu ne magama yar. Olof Njaay day wax mu ne guneeg mbooyo, guneeg mbooyo xaar ko ci taatu ndaal, yàgg yàgg day naan si. Waaye nag guneeg mbooyo gi moo ngi nii. Noonu nag dana ñëw de, waaye da ngay dem te kenn du la téye. Barki Seydina Muhammad, li nga bëgg yaa ko xam sa xol, Yàlla na la ko Yàlla defal. Toog ak yow, je suis fier, am naa ci kontante bu wér. Barki Seydina Muhammad, bi may def vidéo ñëpp di wax, dama ne leen Bour Gueweul mii damay jaral lépp loo xamante ni dama ko jàppoon, dama koy bàyyi, ma dem fekkali ko bésam. Ndax ñun ku ñu yëg ñu yëg la, ku ñu safoo ñu safoo la, ku ñu téye ñu téye la. Barki Seexul Xadim, ndax ñun dañoo nekk ñoo xam ni dañoo yar, ñu ay taalibe lañ. Ñi ñi fi nekk ñëpp, ñii suñuy mag lañ, ñii suñuy yaay lañ, jox na ñëpp cër. Waaye Go Parfum, maa ngi lay nuyu di la ziar, ndax bu la neexoon li yëpp du la ci fekk. Dag maa gis rek tey nga ma soog a gis, waaye montre yi baax yi ñoo bokk heure, moo tax nga doon ku baax. Bour Gueweul, képp ku ànd ak moom nekk ci ginnaaw, barki Seydina Muhammad, du la digal dara lu ñaaw, lu baax rek la lay digal. Kon tey bésam bii maa ngi ñaan ci daraja yenente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Serigne Babacar Sy da daan wax naan ki bay tool bi ak ki wolli tool bi ak ki xotti tool bi ak ki nga xam ne moo deqi tool bi, mu ne ñoom ñaar nan nga leen def? Ñu ne ko ah si Malick de xamuñ ko. Mu ne leen est-ce que xam ngeen pitax ak dunq yi, est-ce que mën nañoo dem bàyyante? Ñu ne ko déedéet. Mu ne taalibe ak sëriñam noonu la mel. Kon tey dañoo fekk ci suñ jëw.
Sëñ Xaadim Sabo tere lamp du tàkk, cinéma du daw, du jox lambatu. Waaw waaw, masila malay woo doomi buur bu dawee ñaaw am naa yaakaar.
Waay Masila Jóob.
Waaye le ko ci nopp bëgg jox bu suuf bekay du ko nangoo. Am naa yaakaar ma xadi mari joor am naa yaakaar.
Ay jërëjëf, manula ñàkk. Waaw, foofu laa jëm. Yaa ji may ngoone.
Moom mii Serigne Faye bi ñu ànd maa ngi moom, boobu mi ngi armée, man ma nekk sama orchestre super ngalam.
Bokk nañu benn néeg, mu bokk ci askanu séeréer, doon ñoomin ke sant Sarr, nu xam ko, mu dëkk dans les îles du Saloum, muy Zico. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi toog ci plateau bi. Dama feebari nag ay mbokk lool, du ma mën a ne diw nangam laa bokk ak moom wala diw nangam laa bokk ak moom, waaye su ma junjee rek ku ci bokk ak man di nga xam ne bokk nga ak man. Su ma junjee ku ci bokk ak man di nga xam ne bokk nga ak man. Buur, li ma bokk ak moom dafa sori lool lool lool. Wax ko fii sax du ma neex, dina am feneen fu ma koy waxee foo xam ne àddina dina ko xam te nit du ko weddi. Damaa bari lool ay mbokk yoo xam ne ay géwél lañu, ñuy samay mbokk ak ndax ku nu ne la man daal buuru xari njéeme moom mooy sa maam, moom a saare aram njawar, moom Fari Jóob Jama ak Anta Jóob Jama ak Awa Samb, ñooñu nga xam ne ñoo meññ Yaasin Gueye Massar, Momar Gueye Massar, Ndaxte Gueye Massar ak keneen Gueye Massar.
Ñu jël Yaasin yóbbu ko Ndemeen ca Jama Alwali, mu am ca Kumba Dem, mu jël Kumba Dem jox ko Njaay Juuf ca Jolof, mu am ci président Abdou Diouf.
Ma teral ko lii neex na.